Su nekkee ak jabaram di tëdd ak moom, di sëy ak moom, pour mu daanu dina xalaat kodd wala mu xalaat Daba, ndax amaana ñaar ñooñu lañu yor, jabaram yoru ko. Léegi su nekkee ak jabaram di xalaat ñooñu, daf koy daaneel. Góor guy mballu di utiliser saabu, juróomi mbir yii dina ko dal, waaye xamul sax ne moo ko ko teg. Première chose, góor googu même su fekkee ni day def sport, di yëkkati ay poids, di daw, lu ne mu di ko def, doole du ko am, ndax mballu googu day tax dootul am benn kàttan. Deuxième chose, muy sëy ak soxnaam ci kaw lal mënta durer, déedéet, ndax mballu googu boo dëkkee di mballu mënoo sori ak sa soxna, mënoo durer pour satisfaire sa jabar mu durer. Peu de temps rek, ay seconde, minute rek nga ni këpp. Moom ci boppam léeg-léeg bu xoolee bu nekk ak jabaram sax du am plaisir, du ci jabaram de, ci moom moomu la ak problème mu mballoo. Góor su dee mballu, li tax muy gaaw a daanu day fekk muy xalaat jigéen bi nga xamante ni forme bi, dënn bi, ween yi mu am, yooyu lay xalaat. Ci noonu lay imaginer di mballu ba daanu. Su boobaa nag moom ku góor gi bu tayee mu xalaat Faatu suba, kodd ginnaaw suba, Kinne, Ayda, ah noonu nag lay def ba bu takkee jabar, li mu bëgg ci jabaram du ko am, du mën a satisfaire boppam bay satisfaire jabaram. Kon foog mu mballu, da koy continuer rek, du ko arrêté. Am na ci ñoo xam ne dañuy nekk ak seen jabar, dinañ daanu ci seen jabar ndax duñu mballu, waaye nag bu ñu nekkee ci seen jabar sëgg ci, dañuy xalaat beneen jigéen. Du comprendre ngeen li ma wax? Su nekkee ak jabaram di tëdd ak moom, di sëy ak moom, pour mu daanu dina xalaat kodd wala mu xalaat Daba, ndax amaana ñaar ñooñu lañu yor, jabaram yoru ko. Léegi su nekkee ak jabaram di xalaat ñooñu, daf koy daaneel. Mariage yooyu nag du durer, day tas. Ndax lan? Mballu googu. Troisième chose, li ñu xamul mooy daf leen di perdre de temps. Mooy lan? Mooy temps bi nga war a am pour dem liggéeyi, pour concentrer wu, pour def dara, doo ko def de. Tout le temps yaa ngi sëgg ci internet bi di xool ay porno, di imaginer, di xool, di préparer wu pour loo xam ne su guddee soo ko defee da ngay daanu. Loolu nag dafay tax sa temps day def lu dul jàll. Waaw, da ngay perdre temps te deful nag lu dul di indi ay seytaane ci yow. Ñi naan damaa am ay faru rab, ay damaa am ay gelu rab, loolu daf koy indi muy mballu. Quatrième chose, moom ku góor ki dafay faral di miir, dootul amati kàttan, suy dox dafay mel ni ngelaw li daf koy bëgg a daaneel. Santeem stableul, ndax xamul sax ne nag mballu mooy tax mu mel noonu, di néew kàttan googu. Cinquième chose mooy conscience am du tranquille, ndax même su fekkee ni dafa pare pour julli, pour jaamu Yàlla, bu taxawee kooku dafay mel ni dafa am lu naan ko: loo fi def? Danga pare pour julli noonu. Du concentré wu ci lu mu nekk, du nekk. Lu ko waral lenn rek la, muy mballu gi. Que mu doon jullit bi wala chrétien bi, mënoo fexe ba jaamu ci Yàlla su fekkee yaa ngi koy def, ndax àndut.